أجل بجاه الملتقى حياتي.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.
Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul.
Ren mooy doon ñetteelu édition bi, nu ngeen koy waajalee ak ñu doon tënk bilan ak lu ngeen jot a def ci 3 at yi ñu génn.
Waa, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax, ndax yëpp xam nañ ni jaayisatu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul al alami al Qur'aan karim mi ngi ci ñeenteelu atam. Ñuy jiital nag di nuyu ak di sant bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ak wu wér, waaye di sant ñi muy liggéeyaloo ñëpp, porte-parole Cheikh Mouhamadou Bachir ak ki nga xam ne mooy Serigne Xaban Mbàkke mi nga xam ne moom moo la jël teg lépp luy liggéey bi bu alxuraan ci loxoom. Waaye kilifa yi nga xam ñoo nekk ci suñu wetit uufuñu, muy Serigne Abdou Samad ak Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Gaïndé Fatma bi nga xam ne mooy communication bi ci màggal gi, ndax xam ngeen ni Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul dafa bokk ci activité màggal gi, ndax bokk na ci yi koy ubbi, muy 4 fan ci weeru safar, ndax day doon bu weer wi teeroo rek ñaari benn fan ba ak ñaareel ba ak ñetteel ba, ñaareelu fan ba ci la ñuy def concours bi, muy maanaam li ñuy tuddee éliminatoire yi, maanaam liy jeexal liggéey bi daal mooy final bi. Ak ci ñaari fan yi lañ ko def, ñeenteel ba nag di 4 safar ci la ñuy joxe prix yi. Liñ ci defagoon nag mooy ñun defuñ dara, kiñ koy defal moo def dara, ndax néew nañ kàttan ak man-man, waaye ci ay chiffres buñ ko doon wax, édition bu njëkk ba lañ amoon, bu ñaareel ba dañoo am lu ko ëpp, bu ñetteel ba ñu am lu ko ëpp muy daaw. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, fi ñu jëm am nañ fi yaakaar, ndax ka daan def moom dong lañ ko bàyyee, ñun yëngu bi rek la ñuy def. Ndax wax naa ne ko fii ba tàyyi, bañ koy door a ubbi, maa ngi fàttaliku ngeen may laaj fan ngeen di jëlee lu ngeen koy defee, ma ne leen ci Serigne Touba, ndax moo waxoon ni Yàlla ubbil na ma magasin bi, xasaayinu rabbi futtihat li wa sahsahat bi ghayril adha dunya ukhra wa barsax. Kon bu dee ci côté bilan, mooy liñ weesu yëpp niñ ko tëralee woon ci bitim réew di ci bokk. At mu njëkk ba Mauritanie la woon, ñaareelu at ma Maroc la woon, ñetteelu at mi daaw mi ngi nekk Algérie ak Nigéria. Ren jii am nañ candidat yoo xam ndax dañ daan invité, mais ren dañoo am ñoo xam ne sax ñoom ñoo ko yëgal seen bopp, jaar ci internet bi, yónnee seeni lépp, te loolu suñu xarit dana ko leeral. Ñetti nit ñoo xam ne bokk nañ ci te nekkuñ ci réew mi, kenn ki égyptien la, benn étudiant bu def bu dentiste la, keneen ki ci des ma nga nekk ci Mali, keneen ki ci des ma nga nekk ci Mauritanie. Kon ñun daal defuñu dara, waaye ki nga xam ne moo waxoon ne maa ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala sama dund gépp doon taxaw ñu jàng alxuraan, xam na ñun ñuy jéem a ne ci wetam ak bëgg loola réalisé wu, taxaw na ci suñu wet, te lu ca mat a def def na ko.
Ren innovation yi lan lañ war a mën a xaar?
Waaw, li ñuy xaar mën naa bari, ndax innovation yi mooy weesuwul maanaam gën a jubal ci wàllu atte, gën a rafetal liggéey bi, gën a jàppalante, gën a dimbalante. Innovation bi it da caa bokk, mooy ku ne xam ne daaw dañoo wut kuréel goo xam dañ ko tuddee kuréelu soppe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, mooy may nit ñi ñu mën a téye liggéey bi, téye gu sax ci nga nekk membre ci liggéey bi. Mooy kuréel gi ñu tuddee kuréelu Cheikh soppe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Ku cay bokk ñu am ay charte yoo xam ne moom lañ lay sartal. Mooy li tax ñu sos kuréel gi mooy ñaanal jàng, mooy liggéeyal sëriñ bi ci alxuraan ak xasida yi, waaye nekk ñu jub, ami teggin te am yar, ndax gis nañ ni yara di ko bëri na ci réew mi léegi, waaye ñun képp kuy bokk ci kuréel gi la Sëriñ Tuubaa doon yare aw nitam mooy yaru, yar la ba nga ni nër, maanaam jàngal la ba nga ni ar, te doo déborder, doo yàq. Loolu mooy li nga xam ne ku bokk ci kuréel gi noonu ngay mel. Waaye la ci ajuwaat muy ñetteel ba mooy da ngay nangoo dimbalante ci sa alal, ci sa jëmm, waaye ci dimbalante ci ak ragal Yàlla ak def lu baax. Fu ñuy defee lu baax daal yaa nga fa, fu ab safaan jógee nga bàyyi leen fa, ndax ki ñu àndal dafa bañ ab safaan te daaw ko, ndax bañ na ko ba slogan mag ñëpp marché nañ ci dégg. Ñun suñu waajur bokkoon ci nekkoon njariñ muy Serigne Modou Khary, yal na ko Yàlla dolli ay leer, danaan wax ni Serigne Touba danaan wax ni bu leen tooñ kenn te ku leen tooñ leen ko baal. Te loolu boo ko xoolee mooy tolérance ak justice, ndax bu fekkee tooñ amul fayu du am, bu juumee bañ tooñ la nga baale it problème du am. Moo tax kon kuy bokk ci kuréel gi da ngay bàyyi xel loolu. Ngir man cee bokk nag ñaari condition kese la, mooy Serigne Touba ku ne xam na ni defal nañu lépp, lan lañ ko war a mën a defal lu dul di ko ñaanal.
Te dafa am ay teggin ak bëgg lu baax ak bañ a sosal yonent l'islam dara, ndax lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu la waxoon sunnatuhul xaraawi ni Ahmad. Moo tax mu ne ku ma bëgg a ñaanal na ngay jàng ñaan gii, mooy ñaanam gu siiw boobu ñëpp xam, mu tàmbale ci allahumma bi aqwa ci taala al karim salli wa sallim wa barik ba mu jeex. Ku bokk ci kuréel gi bis bu set da nga sas sa bopp di ko def addiyee Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal muy ñetti yoon baloo man. Ñaareel ba ci sart ba mu amaat muy innovation yi, mooy képp koo xam ne yaa ngi bokk ci kuréel gi da ngay bokk ci ñi koy financé, mooy ci ñaari anam nag, ndax mbiri l'islam lépp dafa laaj man, ndax laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'aha. Moo tax dañ laa tegal ni saare alxuraan yi, ku bëgg a jàpp ci liggéey bi dañu ko jël liggéey bi muy jaayise bi mel ni bu doon ab bâtiment tey porte yu ko téye bañ mañ ko fa fekk, mooy saare alxuraan yi ngay jël saar wu ne nga joxe ci addiyee 300 000 boo ko mënee, lu yaa koy sax sa bopp. Bu dee ko xam ne mënoo loolu te nga mën a am ñu la ci jàppale, nga mën a ànd ak juróomi nit wala juróom benn nit, ku ne joxe 50 000 ngeen jël aw saar ngeen féetewoo ko, ba tey nangoon nañ la loolu. Bu dee loolu mooy jaayante bi. Bu dee ci anam gi ci des nag mooy koo xam ni maanaam xëy na sa yéene egg na fu ne waaye mënagoo loolu, ngay joxe at mu jot la nga mën a joxe. Am na ñuy joxe 10 000, am na ñuy joxe 100 000, am na ñuy joxe 150 000 ba 200 000. Loolu mooy innovation yi. Gis nga daaw bi ñu ko waxee tobbee ci noppi sëriñ bi, sëriñ bi dafa jël kaamil bi lépp moom ngir gis nga ko riaaya bi sëñ Tuubaa doon ñaan, moom da koo téyel ko boppam. Daaw daa moo def lépp daanaka. Kon daal loolu mooy li ci gën a bees.
Est-ce que état bi ñu ci jàpp?
Waaw, xam nga am réew boo fa nekkee kay état mi ngi ciy jàpp. Jàpp ak état dafa bëri ay anam, ndax buñ koy def candidat yi nga xam ne ñooy jóge bitim réew mosu ñoo sàkku visa, ndax xam kuy dugg ci réew mi ministre de l'intérieur, te vraiment mosuñ ñoo sonal ci dara. Buñ mas intérieur saa buñ bindee comité bi man dañ may woo enquête de moralité pour kii ñëw fan lay jógee, fan la jëm, foofa ngay yem, ñu daal lay jox sa visa mu ñëw. Kon sur ce plan là ñu ngi ciy jàpp. Xëy na nag bu dee financièrement loolu xëy na excès gut, waaye mi ngi ñëw. Mais nag dañoo toll ci période boo xam ne période la, xam nga ñun li ma la wax rek, Serigne Touba dafa bëggoon lool maanaam bañ a nekk dépendance. Mouridisme dafay dox ci, gis nga jaayise bi ni mu toll ak ni mu mel. Fi ne ñi koy financé kuréel gu ñu ndaw lañ, maanaam ni murid yi toll bu doon dañ koo laal milliard sax da nga koy dégg, waaye da nga gis ni dañ koo bàyyi ci coobareew. Fi ne ñenn nag ñoo ko yor, moo tax daanaka duñ bàyyi xel ci côté boobu, waaye nag duñ def luñ leen yëgalu, ndax Serigne Touba yi dafa bëgg maanaam respecté, ndax alxuraan moo wax ni atiiu llaha wa atiiu rasula wa ulil amri minkum. Moo waral dañuy jox tout ay lettre d'information yónnee ko présidence, muy président de la République, son excellence monsieur Diakhar Faye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waaye dañ koy yónnee it premier ministre monsieur Ousmane Sonko, waaye dañ koy yónnee ministère de l'éducation, waaye dañ koy yónnee it ministère affaires étrangères. Kon ministère concerné yëpp boo demee da nga fekk lettre buy joxe information, mais du lettre buy demander leneen lu du information, maanaam ak yëgale ne ñi ngi koy def tey it yéen a fi nekk réew mi. Wax dëgg yàlla lañ ca tollool ca di ko def moom, loolu muy côté visa yeeg yu mel noonu ña ngi koy def. Xëy na li ci des it man naam ñu ngi koy xaar ren, ndax li am solo mooy ñun daal ña nga ca niñ ko def ak taalibe yëpp lañ koy def ak état bi. Mooy ñun su fi Sëñ Tuubaa moom da nga cee ne rek, ku la ci fekk nga ne ci, ku la ci fekkul nga ne ci. Waaye nag comme am réew it may nañ ñu jàmm, may ñu dal, may ñu di ko organiser, ndax ren jii nag wax dëgg yàlla gis naa ni sax biñ bindee ministère de l'Intérieur jot naa lettre boo xam ne ki jiite sapeur pompier gis naa efficacité bu ci nekk, loolu mi ngi door a masaam bind na ma lettre wan ma ni ma taxaw nañ pour jàppale leen ci bis bi. Loolu moom lettre boobu jot naa. Kon ça veut dire que ni y a un avancement am na daal ci administration. Gis naa ne am na beneen taxawaay boo xam ne am na, ndax lettre yi dañ lay tontu, dañ lay woo, te yooyu daan na dawul am.
Xaadi Jaxate Touba di jàngalekat bu alxuraan, jiite série bi muy Lajnatu Tahkim.
Ren wala sax at yi ñu génn doon nañu gis ne daan na am ñetti kuréel yoo xam ne ñooy xayma xale yi, tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci concours bi. Ren nu nar a demewaatee, ndax am na soppi?
Waaw, xam naa am na yokkute lay doon, waaye soppiku bi moom bariwul. Muy noonu mu daan tëdd rek. Bu ñu jógee ci màggal gi, muy édition bi bu nekk saa bu jeexee ba ñu def réunion d'évaluation bi ki commission bi ñu yore muy série bi dafa ëmbaale commission inscription yi. Depuis mois de mars lañ ko lancé woon, def ko 2 weer ak genn wàll, yaatal ko ci biir réew mi ba mu génn sax ci bitim réew, ndax dañ koy jaarale ci xarala yu yees yi. Daal di ubbi benn banque de données boo xam ne képp koo xam ne da nga bëgg a bokk da ngay tari ci fekk dañ koy booleeg mbind yëpp mu tasaaroo, ku ne xam na muy tëdde, Xam ne ñett yi nga xam ne ñoom la moom la musaabaxa bi am, muy gone yi ndaw yi nga xam ne ñooy door a jóg tañ di leen ci soññi, ak ñi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan mokkal gu rafet di ko tajwid, ak ñi nga xam ne ñoom àgg nañ ci doon ay kàng fóore, dañoo mokkal mën a tajwid waaye dañuy tafsir. Ñoo ñëpp kenn ku ci nekk da nga xam li nga war a tari, fournir say dossier yi nga xam ne moom lañ lay xàmmee. Bu ñëwee nag dana am ñum fekk lu mel ne Sëñ Fallou Ndiaye, ñoom ñoo yore, ñoo koy recevoir, enregistré ko ci banque de données bi, codifié ko ba kenn ku nekk sa dossier du jaawale ak sa morom. Suñ demee ba date inscription bi jeex, ñu dajale nag xakam yi, muy commission wu siiri bi, ñu dikk teew, ñu tegal leen ko, ñenn ñu nekk yor seeni appareil di ko suivre benn par benn. Loolu liggéey bu am solo la boo xam ne moom it dañ koy ànd ak tansixee bi, ànd ko ki nga xam ne ñëpp ñoom lañ ci war a àndal. Mbooloo mi ñëw ci kër Sëñ Tuubaa ga, ñenn ñu nekk ñu préparé leen barab yu isolé wu, ñu yor seeni appareil visionné lépp ba mu àgg, ñu jël note, xam ne ñetti groupe yi am, groupe bu nekk ña ci jiitu, fukk ya ci jiitu, ñooñu ñooy dem final. Loolu def nañ ko ba mu àgg ba fi ñu toll nii, ñi nga xam ne ñoo war a dem final xamagul nañ ko, muy ci biir réew mi, muy ñi nga xam ne ñooy jógee ci bitim réew, muy corps international bi, di Mali, di Mauritanie, di Algérie. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di séntu incha allahu taala. Suñu àggee ci benn panu safar, suñ xëyee ñaareelu fan ci safar, ñu tàmbali nag nihaayiyaat yi, muy final yi, déglu ñetti kuréel yooyu yëpp ba mu àgg ci ñaari fan yi. Bu ñaari fan yi jàllee nag, muy ñetti fan ci safar, buñ xëyee ci suba sa di ñeenteelu fanu safar, di bés boo xam ne mooy bés bu am solo la ci màggal gi, ñu cay profité di ca sant sëñ Basirum sëñ Abdul Xaadir mi nga xam ne moom la kilifa yi dénk lu jëm ci màggal gi, mu jiite commission bi. Bis boobu moo ko tànn dugal ko ci biir liggéeyu màggal gi, mu mel ne ubbikaay bu am solo la ca. Su ko defee sëriñ bi ak ñami yebal njaboot gépp ñëw, ñi nga xam ne ñoom lañ doon segg boobu ba léegi, ña ca génn ñu primé leen, jox leen seeni neexal. Ñi nga xam ne jotuñoo génn it, alxuraan moom dul dee si perte, ndax ku ca jàng wenn araf rek am nga aw yiw. Su ko defee ñooñu dem waajaati ba déwén incha allahu. Kon foofu la liggéey bi toll.
Communication bi ci commission bi nga xamee ni moom la ñuy wooyee yaatal, ci turu sëñ Mor Touré, ren jii li nga xam ni defoon nañu ko daaw, nattoon nañ ko ba xam fi mu yem, waaye ñu xam ni ngir innovation am moo tax ñu fas yéene am yeneen jéego yoo xam ni bëgg nañ koo seet, muy bokk ci yokkute, muy visite proximité yi nga xam ni war nañ ko def, muy fekk nit ñi ci seeni kër waxtaan ak ñoom, ndaxte communication moom dafay laaj ki ngay waxal nga jege ko, li ngay wax ak moom it mu man ko xam, ndax liggéey bi dafa yaatu yaatu koo xam ni dañoo am yéene mu law ci biir réew mi ak bitim réew. Moo tax tamit dañu xool xam ni communication pour boo bëggee mën a entamer li nga xam ne moom mooy communication bi, atteindre objectif bi nga am, mooy doo bàyyi dara. Moo tax tamit lépp lu communication laaj, moo xam ay flyers la, moo xam dañuy dem ci ay jataay toog ak nit ñi, moo xam ay émission rajo la wala télévision wala ba ci réseaux sociaux yi, yooyu yëpp fas nañ yéene taxawal ko. Kuréel yi nga xam ne dañu nekk ci dëkk bi ak ci biir réew meeg bitim réew, nga xam ni ay daayira lañ wala ay association wala ay fédération, kuréel yooyu yëpp itam fas nañ yéene saytu leen ba xam ña ko jiite, ñu wax ci ak ñoom, fas yéene itam tàllal leen loxo ci liggéey bi. Loolu daal ci kuréelu yaatal ci tënk foofu la ñu toll ci communication bi. Fas yéene itam incha allah lépp loo xamee ni ñu ngi ko ci def it, nu fas yéene ci jiital li nga xam ne moom mooy ngërëmul sëriñ bi, ndaxte liggéeyu sëriñ bi moom yomb naa yaatal, mooy nit ñi am nañu pas-pasu liggéey waaye fuñ koy def, waaye kuréel bii ak li nga xam ne moom mooy seen taxawaay, kun ko wax leeral la ko, incha allahu rabbi da nga ci tàbbi. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom la ñu tënkagul ci communication bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أجل بجاه الملتقى حياتي.
Nga xam ne nag People TV mooy enregistrement bu baax bi. Dee leen seetaan site boobu.